Asalaamaaleykum wa rahmatulah waa communauté Galsen Tube, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. J'espère que yéen a ngi si jàmm baax, alhamdulilah. Vidéo tey bi nag day ñëw ci fonctionnalité boo xam ni YouTube ajouté na ko. Peut-être ñu bëri dañ ko gis seen chaîne, di ngeen jot notification bi tam comme nii, voilà. Mais du lu obligatoire, ku mu neex activer ko, ku mu neex doo ko activer, comme yu bëri yu muy créer ci YouTube bi, voilà. Muy lan? Muy partage d'information, maanaam partage d'information. Message bi soo gisee, su fekk dañ la ko envoyé Gmail, nii lay mel. Boo duggee sa YouTube Studio tam, dañ la ko fa affiché, voilà. Bu fekkee affiché wuñ ko tam, dinañ la woon fan ngay dem pour xool ndax defal nañ la option bi. Léegi bu fekkee da nga jot message bi, boo cliquer fii, YouTube dina la ne fam paramètre bu bees bu ñu yokk ci paramètres yi ci biir chaîne, paramètre interne yi, maanaam muy partage d'information. Partage d'information bi nag lan la? Mooy maanaam YouTube dafa la naan ndax bëgg nga jox autorisation maanaam annonceurs yi. Annonceurs yi nag, YouTube su ko waxee, maanaam mooy ñiy def publicité, compagnie yu mag yi def publicité, nga xam ñoom ñooy gën a tax nit ñi di gagner xaalis bëri, parce que ay milliards de dollars la ñuy dépenser ci publicité, comprendre nga, voilà. Annonceurs yooyu nag léegi ñoom léeg-léeg dañuy soxla tamit maanaam ne dañuy soxla léegi def ay partenariat, maanaam ñëw def ak partenariat direct ak youtubeur bi pour muy dawal ay publicité, wala ñu jox ko ay vidéo, wala muy def ay vidéo yoo xam ne day wax ci seen produit wala yi demee noonu, voilà. Comme ni ngeen koy gisee rek, comme des fois créateur de contenu yi, borom marque yi dañ leen di fay des fois ñuy def ay vidéo promotionnelle. Léeg-léeg sax ñu def ko comme vidéo normale, mais fexe ba defaale publicité bi ci biir vidéo bi, wala ñu jël vidéo publicité bi rek dugal ko directement, wala ñu def lien bi seen description, wala façon bu nekk lañ ko mën a defee, voilà. Léegi nag annonceurs yooyu dañuy soxla des fois information analytique gu chaîne bi. Au lieu ñuy lancer seen publicité nii rek, YouTube da leen jox possibilité léegi su fekkee chaîne bi moom def na partage information, annonceur bi mën a dugg ci sa chaîne, wala boog du mën a du connecté ci sa chaîne, maanaam mu am accès ci information yi nga ko autorisé pour mën a xool yow maanaam sa vidéo yi ñan ñoo koy seetaan, ñaata at la ñu am, ay góor lañ wala ay jigéen lañ wala wala wala. Su ko defee mu xool ni yow sa audience intéresse na ko, YouTube léegi def mu mën a mettre leen en relation, mu mën la contacter pour nga defaral ko ay vidéo promotion wala nga dawalal ko ay publicité wala wala wala. Léegi nag du obligatoirement du, et puis tamit du dox ci chaîne yëpp tamit, voilà. Am na chaîne yoo xam ne même boo bu lii amee nga autorisé ko tam, doo gis benn partenaire bu la contacter, parce que type contenu yi ngay def moo dëppoowul ak marque yi, voilà. Loolu tam da ciy am ñu xamee ko, du ko activé rek ñu contacter la, nga bàyyi xel. Léegi nag YouTube nañu léegi lan lay jox accès annonceurs yi, maanaam ci suñu chaîne bu ñu ko autorisé. YouTube ne maanaam statistique bu chaîne bi dina ko joxe, voilà. Statistique yi mooy dina chaîne bi, loolu sax lii moom lu public la, waa dina joxe sa nombre abonné. Loolu moom même bu ko joxul waa ji mën na koo xam. Dina joxe tam nombre de vues yi ngay am, comprendre nga? Par exemple sa 28 jours lii ngay am, 90 jours lii nga am ci at mi, et cetera. Détails yooyu dina ko jox, te loolu xam nga yow yaa koy xam sa analytics. Nombre j'aime yi nga am, comprendre nga, ak nombre commentaires yi, et cetera, voilà. Yooyu di yëpp dina ko wax annonceur bi, wala dina ko information yi dina fexe annonceur bi xam ko. Leneen li ci topp na répartition de l'audience, maanaam sa audience, say vidéo yan dëkk lañ koy seetaanee. Bu ko defee mu ne ko dëkk bii moo ëpp dëkk bii, comme ni nga koy gis analytics rek. Information yooyu ngay am yow léegi, loolu day fexe annonceur bi tam am ko, annonceur bi xam yan genre nit maanaam ñoom ñoo ëpp luy seetaan say vidéo, ñaata góor ñoo koy seetaan ak ñaata jigéen. Parce que bu fekkee dafay def produit boo xam ne ay góor kese ñoom la intéressé, te yow sa analytics boo duggee presque 90% ay jigéen di la seetaan, bu lancé publicité sa chaîne du dox noonu, voilà. Léegi zone géographique, say vidéo yan dëkk ñoo ëpp lu ñu ko fay seetaane, comprendre nga, voilà. Ak tamit tranche d'âge bi, maanaam ñiy seetaan say vidéo entre 18 ans ba 24 ans, entre 24 ans ba 40 ans, entre 40 ans, et cetera. Pour moom produit yi mu bëgg def publicité, mu xool sa audience ñiy suivre sa chaîne dëppoo nañ ak produit bi muy jaay xeetu âge yi ko soxla, et cetera, et cetera, voilà. Mun nañu waat ñi suuf performance du programme YouTube Shopping. Bu fekkee da nga activer YouTube Shopping, wax defoon nañ ci ay vidéo, war ngeen ko xam, mooy système bi ngay def am yeneen plateforme yooyu dem créer fa ay produits ñuy jaay, ñëw di ko def sa suufu lien vidéo, comprendre nga? Mu xool tam yan produit nga def, et cetera, parce que bu dee da nga def produit yoo xam day concurrencer ay produits am, dafay compliqué, voilà. Loolu yëpp information yëpp, mais nag bu ne laa et cetera mi ngi nii yëpp nag def na et cetera et cetera, mooy ak am na yeneen yoo xam ni limaale ko, dafa tënk rek fii. Mu ne répartition audience dina ko jox lii, et cetera. Kon am na yeneen yu mu koy jox te waxaale ko tamit, voilà. Fii tam même chose, et cetera. Boo déggee et cetera rek mooy dinañ def nangam ak nangam ak nangam ak yeneen i biir, loolu lay et cetera di tekki, voilà. Léegi nag su fekkee yow da nga ko bëgg activer directement ci email bi fii, mun nga cliquer fii confirmer votre choix. Boo cliquer confirmer votre choix, déjà day ubbeeku ci sa YouTube Studio, ci page juste bi nga war a defee confirmation bi, nga def confirmation bi, gis nga, voilà, gis nga.
Léegi gis nga, vous avez déjà enregistré sa paramètre. Da ngay cliquer rek confirmation, affaire bi enregistré wu, jeex na, voilà, jeex na tàkk. Léegi nag su fekkee nag léegi yow message Gmail bi jotoo ko, par exemple fii lañ doon cliquer rek mu jeex. Su fekkee message Gmail bi yow jotoo ko, comprendre nga, voilà, te si sa YouTube tamit studio affiché wuñ la ko fi, nan ngay def pour mën ko xam? Comprendre nga, loolu mën nañ ko egg liggéey YouTube studio bi Galsen Tube, parce que Galsen Tube daf gis nañ ko fi, gisuñu fi message bi, mais dañoo dem vérifier Galsen Tube gis ko fi. Boo ñëwee si sa chaîne YouTube, yaa ngi YouTube studio, da ngay ñëw fii configuration. Boo ñëwee configuration, nga ñëw fii maanaam chaîne wala canal, ça dépend, parce que dama ko traduire moo tax. Léegi nga ñëw fii chaîne, boo ñëwee nga ne paramètre avancé bi moo ñu amal importance. Paramètre avancé, nga cliquer paramètre avancé, après nga wàcc, mi ngi nii, partage des métriques de la chaîne. Voilà, mën na nag mu nekk mun na la defal tamit partage des données de la chaîne, mën na la defal partage des informations de la chaîne, maanaam si seet selon chaîne bi nga dugg ak ni ñu ko fay bindee, nga bàyyi ko xel. Mën na ñoo bañ a bind exact partage des métriques de la chaîne, mën nañ def partage des données de la chaîne, partage des informations de la chaîne, partage des analytics de la chaîne. Lu mu fi mënta yënd, même chose la, comprendre nga, bàyyi ko xel. Voilà, léegi bu ko defee, soo ko bëggee activer, fii ngay ñëw nga cliquer fii autoriser. Soo cliquer fii autoriser, autoriser nga marqué léegi ñoom accès ci information yooyu pour bu ñu bëggee def collaboration ak yow. Léegi la moo si topp, après nga enregistré, parce que boo enregistré wul, données yooyu du enregistré wu, comprendre nga. Léegi ñu demaat ci chaîne bi ñu jóge sànq, nga xool bu ñu ñëwee par exemple paramètre, ñëw li nga xam ne mooy chaîne wala canal, ñëw paramètre avancé, wàcc tuuti, mi ngi nii, partage des informations de la chaîne. Exactement li ma doon wax, nga fi yëpp information la bind. Mën nga dugg feneen mu def métrique, mën nga dugg feneen mu def données, voilà, mais amu ci importance. Léegi lu ñuy def ni nga fii ngay cliquer autoriser ko, comprendre nga. Boo ko autoriser, après la ngay def mooy nga enregistrer, jeex na, nga enregistrer. Voilà, bu fekkee mooy notification bi gisoo ko, mën nga ñëw fii directement nga def ko. Autorisation rek la boo xam ne da nga koy def. Voilà, luy mooy li nga xamante ni moo nekkoon vidéo tey bi. Du information boo xamante ni buy am influence trop la ci ay contenu, parce que annonceurs yi mën nañoo xool si seen mu intérêt ñu contacter la, mën nañ la bañ a contacter, mais nga activer ko rek pour en cas bu dee am na annonceur boo xam ne gis na publicité bu mu bëgg a def, gis sa chaîne dëppoo na ak produit am, mu mën la contacter. Loolu plus de revenu la, voilà. Mais nag ku mu neex activer, ku mu neex tamit doo ko activer, amul benn influence bu muy def ci sa chaîne. Bu nga activer nga bañ ko activer, du jouer dara ci li nga xamante ni moom mooy influence bu muy def, bu positif wala bu négatif ci sa chaîne. Ngeen xamee ko noonu. Kon loolu moo nekkoon vidéo tey bi. Xam naa dina am yeneen vidéo yoo xam ne dinañ si ñëw fii ak suba incha allah, parce que bëgg nañ def vidéo gën a leeralaat ci li nga xamante ni moom la gars yi topp di wax YouTube day supprimer chaîne IA yi, YouTube day supprimer chaîne IA yi, te fekk YouTube mosul wax ne day supprimer chaîne IA yi wala chaîne IA yi dañ leen démonétiser, dañ leen démonétiser. Xam nga léegi dafa am ñoo xam ne dafay mel dañuy ak du noonu laa ko mën a waxee daal, dafay mel ni soxor da cee amaale dara. Su amee rek day mel dañ ciy kontaan, day mel daal dañoo kontaan nit ñi di am problème quoi. Xam nga dem di def ay vidéo naan YouTube day supprimer seen AI, loolu dafa mel da nga leen a yéene ñu supprimer seen chaîne. Peut-être yow amoo seen IA, yaa ngi génn di def seen, am ñoo xam ne seen IA yoo xam ne génnuñu, defuñ dara, yor ñu caméra, yoruñu micro, yoruñu lenn, ëpp loolu ñuy gagné, xëy na sa xol bi xaw xasante, seen wërsëg la. Voilà, xam nga bëri na seen yoo xam ne seen borom dañuy génn di filmer, def ay lumière, caméra, éclairage, micro, studio, sonn ci ba dee, ndeysaan. Léegi nag am ay seen yoo xam ne seen borom coono boobu ñu si def defuñu ko ci, parce que lépp ay outils IA la ñu utiliser, ba pare dañuy am revenu yu mag a mag. Am na ñoo xam nag des fois loolu daf leen di xaw a déranger, te loolu jarul mu lay déranger. Kenn mënut a lekk wërsëgu jàmbur, sa wërsëg rek nga mën a lekk. Nit ki même buy gagné milliard milliards yooyu, yéene ko ko, parce que mën na am bu nekkoon faqiir, yow nga am problème ba ci yow lay ñëw di la leb si ak di la àbb. Comme nekk na milliardaire kay, benn personne de moyen boo xam ne yow soxlawu la. Voilà, affaire da nga koy gisee dem noo xam dafa positif, mais dafa am ñoo xam daal buñ annoncé benn problème, dafay mel dañoo kontaan, te loolu baaxul. Voilà, loolu baaxul, lu def soxor la. Voilà, YouTube musul wax ni day supprimer seenu IA yi, YouTube musul wax ni day démonétiser seenu IA. YouTube li mu wax c'est très simple: seen yi nga xamante ni dinañ si ñëw en détail, amuñu benn valeur ajoutée ci YouTube, amuluñu kenn njariñ, comprendre nga. Lépp de manière automatisée lañ ko def, doo fa gis ñu nit ñi di commentaire, doo fa gis lenn. Nga xam ne seen borom daanaka dugal ay contenu, dugal ay contenu pour revenu kese la, mais vidéo yi ñuy dugal en réalité amulul nit ñi benn njëriñ, comprendre nga. Voilà, seen yooyu ñu ëpp seen yi nga xam ne YouTube dina am yoo xam ne da leen di supprimer, parce que day gis seen yoo xam ne ay yu ñu ay programme, ay logiciel di defar vidéo yi di dugal rek la. Voilà, am seen yoo xam ne YouTube da leen di démonétiser, parce que gis na ni ay nit ñooy defar vidéo yi, mais vidéo yi amalul kenn njariñ. YouTube dañ bokkoon ci monétisation, YouTube mën na leen a démonétiser. Loolu mooy li nga xam ne moom moo si am, mooy réalité. Voilà, léegi nag yéen néeg la borom nag moo cay fanaan. Voilà, kon ñu dagg foofu vidéo bi ba vidéo bii di ñëw incha allah rabbi. Jërëjëf.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate